Abdou, gis nga nii nga ma def ni ma neexee. Laay li la la waa man Abdou, nan laa ko war a def? Lii laa la doon wax, moom laa bëgg, mais maa la wax lii ëpp na. Waa lii tamit ëpp na waaye. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sama artiste bi wala suñu artiste bi.
Est-ce que du seen artiste?
Allo.
Allo.
Abdou, déggante bi neexagul, foog ma dégg ko, nit ñi dégg ko.
Ndiémé, yaa may dégg? Ndiémé, yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax. Laa ilaaha illallah, waa La Fashion.
Oui.
Macha Allah, kontaan naa.
Maa la gën a kontaan.
Nii nga def?
Nii rek.
Démb de damaa sol bleu, am kuy commenté nga xamante ne moom si kër gi la nekk, waaye lu ko neex lay def. Nee na ma daal man maa ngi xeex corona ndax bleu gi ma sol day bleu, corona bëggul luy bleu.
Kon tey maa koy xeex kon.
Kon démb ak tey def nañ ko mu nekk plus.
Waaw.
Kon nañ jàpp ne suba dina fi jóge.
Incha Allah.
Aïcha, nuyul gars yi balaa ngay ñëw di nuyuwaat fii. Damaa bëgg nuyu gars yi, ñu xaw a cof tuuti rek, xam kan moo war a ñëw fii ci plateau bi.
Ëpp na. Asalaamaaleykum ñëpp ñi nga xamante ne tey jii ñu ngi seetaan Proxi TV. En fait, man la Maman Black, artiste, chanteuse et rappeuse, interprète sénégalaise.
Macha Allah.
Yi nga xamante ni tey jii nii dëkk na Kër Massar, di représente tamit Kër Massar. Maa ngi leen di big up yéen ñëpp, di leen wax ngeen scotché. Di lourd à venir.
Léegi léegi.
Léegi léegi.
Nan lañ fi war a def? Ay tol madd yi génnagul yooyu, kii nu mu tuddati, mango vert.
Déedéet, man pepesu laa gën a mën de.
La ilaha illallah. Abdou, kii say ñand xit la bëgg a gis, ndax Abdou suy lekk pepesu, ñand xit yi day wàcc.
Oui, sama.
Te du arrêté. Non, kon tey fii dina toj, incha Allah. Léegi léegi ñu xaar la ci plateau bi.
Incha Allah.
Bu ko defee nga ñëw ñu gën a yaatal, du noonu?
Yaa ko.
Mais kontaan naa ci yow Aïcha, léegi léegi incha Allah.
Jaajëf, incha Allah.
Aïcha, maa ngi koy bëggee bu baax, di ko ziar. Suñu artiste bi ñëw na, man maa ngi kontaan fi mu toll nii. Abdou, bëggatuma dara, may ma clip, jël table bi teg na le. Bëggatuma dara tey, feccu ma, defuma dara, damay sérieuse ndax dama am gan. Dañoo am gan, man ak yéen. Suñu gan dafa ñëw te gis ngeen ko, La Fashion, la noirceur d'ébène, kenn du moom, Maman Black. Aïcha, Abdou, bu fekkee kenn newul ci ligne bi, nga jox ma clip ñu dem ñëw. Amal bëgg-bëgg rek, ndeysaan, ci suufa dàq maa leen wax li. Aïcha, maa ngi koy bëggee bu baax, di ko ziar moom Uli, ah Uli Diop, ah sama mag jooju nga xamante ni kenn du moom, sama cousine bu baax boobu. Nee na dafa fier ci man, waaye man mi maa fier ci moom ndax jigéen ju mën góor la, borom yaraax. Maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Waaye aussi Ndiaga Cissé, ah bëggee naa la ni ngay bëggee noonu laa bëggee ci yow. Et Ina Coulibaly, ah la, maa ngi lay bëggee bu baax, di la ziar. J'espère que comprendre nga li may wax. Ah, tu comprends? Suñu xarit la bu nekk Italie, mais ivoirienne la. Waaw, Ina. Et Ina, je te fais un coucou. Après elle va chanter pour toi.
Inch'Allah.
Tu veux ou tu veux pas? Aïcha, bëggee naa leen bu baax parce que ñoom it ci li nga xamante ni mooy émission bi ci lañ bokk. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi seetaan émission bi lee di Aisé, nga xam ne free rek la, happy. Waaye nag tout le temps dañuy changer li nga xamante ni mooy atmosphère bi. Waaw, atmosphère bi nag xam ngeen, gis ngeen. Balaa dara nag, waaw, bismillah, sama gan. Suñu gan Aïcha.
Bismillah.
Daa sedd, yaa ngi bëgg a daw de. Yow mi daa mel ni ñeme woo lu sedd de. Laay kii ma ne ko nii rek mu daw.
Allo corona.
Yàlla na fi jógee ak jàmm waay.
Incha Allah.
Ay big ba wadd na.
Dénk nañ ko kilifa yi diina yi nekk ci dëkk bi. Ñu leen di ñaan mu jóge fi.
Amin.
Ñu mën a delluwaat suñu occupation.
Billaay billaay.
Barki démb dong laa doon seetaan benn clip, mu ne ko sama yaay ñu gis, xam nga, yéeg ci car rapide yi, xulóog apprenti, tout ça.
Billaay, billaay.
Ma ne sama yaay, kañ la Sénégal di melal nii?
Ndeysaan.
Mu ne ma ah, nañ ñaan rek mu jóge fi.
Billaay, nañ ñaan mu jóge fi.
Nañ ñaan rek mu jóge.
Aïcha, noonu ci noonu la ñuy demee ci moom. Nuyoo na sànq, waaye dama bëgg comme que duplex la woon, mu nekkoon fee nga xamante ni mooy ci régie bi, te waxoon naa leen ko, dige bor la. Moom mi nga xamante ni mooy jeune bi nga xamante ni kenn du moom, liir sax laay wax, du mën a jeune, liir bi nga xamante ne nii juddoogul, macha Allah, di toj li nga xamante ne nii mooy ci wàllu musique bi, di ci def lu doy waar. Vraiment mu nekk koo xamante ni ku am talent la, macha Allah. Léegi-léegi dinañ ci gën a yaatal, mais balaa boobu day nuyoowaat ci studio bi nga xamante ne nag fii lañ nekk, plateau bi nga xamante ne nag gars yi waa fi mu toll nii ñëpp julli nañ ba pare, ñii teg seen kaasu ataaya di naan, ñii teg seen café Touba daa di ràcc, surtout ni ma yóbbante ci yow.
Déggal.
Ñi yow ñi la kii dafa ñi nekk ci ginnaaw bëri na, macha Allah.
Macha Allah.
Nuyuwaat leen.
Asalaamaaleykum ñëpp ñi nga xamante ni tey jii nii ñu ngi seetaan Proxi TV, ñëpp ñuy big up Maman Black. Maa ngi lay nuyu, Ndiémé, yow mi ma invité dalal ma sa plateau.
Maa ngi lay fay. Ndeysaan.
Di big up fans club Maman Black, xam nga ñi nga xamante ne ñu ngi ci ginnaaw. Di big up sama waa gàllee. Ñëpp ñuy seetaan daal Proxi TV, di leen wax que ni tey fii du yomb.
Du yomb.
Mënul yomb sax.
Mënul yomb de.
Foog ñu pepesu.
Ñandaxit yi balaa muy génn, dimbali ma rek ñu wax tuuti, parce que bu génnee man fi mu toll nii mouchoir amu fi. Abdou du yor mouchoir, dafay yéeme, foog ma wàcc di wuti boutique te amu fi, ñëpp tëj nañ.
Ma grande sœur est là.
Ay ca jeex na. Li ma bëgg nag mooy ñu commencé ko rek, waaye comme ni ko ñëpp di defee rek, bëgg nañ xam kan mooy Maman Black.
Alors Maman Black dafa nekk benn jeune talentueuse bi nga xamante ni yàgg na ci musique, mais dafa nekkoon tey di job, di préparer génnam. Comme tey jii waxuma du am benn faay, mais mu nekk li nga xamante ne tey jii ni dinañ ci sant Yàlla. Ma nekkoon tamit di jàngaale. Loolu tamit mën naa ni tax na ma gënoon lëlu pour mën a gën a xam fi may teg sama tànk.
Da ngaa arrêté jàng xanaa?
Non, maa ngi ci jàng bi ba tey, xam nga ak corona bi rek.
Ah d'accord.
Maman Black, c'est une chanteuse, rappeuse, artiste et interprète sénégalaise.
Ndeysaan.
Di ñaan Yàlla, Yàlla eggali yéene bi, di ngeen ma gën a gis yeneen facette.
Incha Allah, loolu day am carrière. Yow xam naa ne defoo buzz, carrière ngay def, te carrière mooy artiste, ni ma koy waxee tout le temps, liggéey rek.
Waaw.
Lëlu di liggéey rek. Mais Maman Black bi, maman ñëpp xam nañ ko. Black ñëpp xam nañ ko, mais ni nga ko boolee, ñëpp nag xam nañ leen, artiste bu ne am nga sa tur.
Waaw.
Mais ku am sa tur di nga ne lii moo tax. Lan mooy indi Maman Black?
Alors maman bi, boo ko déggee ñëpp xam nañ ni que yaay la. Et que yaay dafa am solo ci réew. Parce que tey mën naa ni boo jubee yaay la. Boo dëngee yaay la.
Billaay.
Tey jii ni boo demee ba xamante ni amoo yaay sax, boo dundee lu mu yàgg yàgg dalay manqué.
Ndeysaan.
Moo tax ma jël maman bi, maanaam ëmb lépp, di segg lépp, tàggat lépp, wane lépp.
Ndeysaan.
Loolu mooy maman bi. Nga jóge ci maman bi, nga ñëw ci Black bi. Black bi boo ko déggee, c'est authentique. Fan la lay yóbbu exactement? Afrique.
Billaay.
Da lay wan que ni fii am nañ fi suñuy tradition, am nañ fi suñuy réalité yi fi nekk.
Valeur yi fi ne.
Voilà. Alors Black bi loolu lay représenté. Tey jii nii fépp fu ma nekk mën naa wane sama peau noire.
Ndeysaan.
Mën naa wane tey jii li ma doon.
Ndeysaan.
Te du tax ma yàq man bu baax ki ma doon.
Ki nga doon.
Day fekk juste que moom moo wane Maman Black en tant que tel. Maman Black bi nag sama benn xarit moom ko tuddee, parce que je peux dire que ni ñuuloon naa trop trop.
Mais daa xaw a wàññeeku, saabu yi la, saabu yee am ay tuuti jarak, ay xemeek yooyu noonu, mbokk Abdou yee koy def.
Léegi ñu ne ma Maman Black, ma ni pourquoi pas.
Ndeysaan.
Man leen du ma ni sax que ni neexuma, mais damay glorifié wu ci loolu. May nuyoo ki nga xamante ni moom ma ko tuddee, muy Eva Awa Diallo.
Ku am inspiration.
Meilleure amie depuis 14 ans ba léegi ñu ngi ànd. Xam nga ma di ko nuyoo, di nuyoo waale Gina, moom moo ma tuddee loolu.
Ndeysaan.
Ci boobu ma ni ah, il faut que ma def loolu pour wane man am na lu nga xamante ni Yàlla may na ma ko mu ngi ci man. Te war naa ko wane.
Ndeysaan.
Kon dama koy wane.
Da nga koy wane, ndeysaan, da nga koy wane. Ñu xam, ñu bëggoon xam itam kañ nga commencé li nga xamante ne nii mooy musique bi.
Bi ma dalee way ak léegi, je peux dire que ni yàgg na.
Yàgg na.
Yàgg na trop.
Xanaa yow da nga ne ungee rek di way, gone nga di doom.
Ah, way bi dama ko doon.
D'accord.
Je peux dire que ni man bu ma nekkee fi di la wax dina gudd trop, mais ba tey.
Non, na gudd.
Mën naa la ci cor cor.
Cofal ma ci, waaw, bu la neexee nga cof ko, waaw.
Waaw, man je peux dire que ni surtout ça la ci Yacine Diène la.
D'accord.
Man sama maam, je peux dire que ni géwal la woon ci géwal yi.
D'accord, du n'importe
Sama maam ku daan xare moo la daan way. Sama maam way na 99 xare, ñu doog ko buum.
Ñu doog ko.
Buum.
D'accord.
Bi mu woyee loolu, sama maam mën naa ni géwal bu nga xamante ne tey jii nii jaam yi ñu ko mayoon à travers way la. Ñu jóge ci loolu nga ñëw ci sama yaay. Sama yaay waykat bu mag la. Je veux dire que ni moom da daan way ay céet, da daan way ay laabaan.
D'accord, lu intéressant.
Waaw, da daan way tey jii nii li nga xamante ni je peux dire que ni day yeete. Ñu jóge ci loolu ñu dem sama papa. Sama papa day def zikarula. Comprendre nga? Moo tax jour bi ma woyee kër ga, ñoom terewuñ ma ci benn yoon, ma leen di remercier parce que tey mënoon naa ci dugg ñu Bañ, mais ñoom ñoo ma ci gën a dooleel.
Ñu bañ. Surtout ñoom seen temps day metti ba nga xam ne dañuy tiit naan kii xale la, bëgguñu li ñu vécu mu dal ko. Donc daal di, mais ñu ñëw jàppale la.
Ñu ñëw jàpp ci, ñoom ñoo ma ci gën a dooleel sax. Surtout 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 parents yi, ñoom ñoo ma ci gën a dooleel. Fu may dem, sama yaay def naan ma xaax tuuf, demal, day baax.
Ndeysaan.
Te damay jël xaaf tuuf boobu diwoo te day baax, incha Allah.
Macha Allah, macha Allah.
Mu ngi noonu daal. Mais bi ma dalee way ak léegi yàgg na trop, mais dama nekkoon di job comme ni ma la ko waxee au premier temps, dama nekkoon di job. Tey jii bëgguma ñu ne ma Maman Black ana nga, ma ne maa ngi nii kese. Non, non, il faut ma am ay armes.
Ay armes. Nan la Maman Black di joobee? Parce que li nga fi wax yëpp, booy xool sa famille, ci traditionnel la ñuy wayee. Booy xool ci traditionnel, yow nga ñëw bokk ak ñoom way bi, waaye daal di déraper. Li ñuy wax gone gu sob.
Ah, nga génn ci, ndax nee nga da ngay way, waaye aussi da ngay def li nga xam ne mooy rap. Ñoom, yow say way li ñu gis, gisaguñ ci. Xaw ma gisaguñ ci pour l'instant li nga xam ne mooy traditionnel. Gis nañ ci li nga xam ne mooy moderne ak li nga xamante ne nii mooy rap, affaire hip hop. Waaw, nga nekk beneen kii. Léegi loolu nan lay demee quoi?
Je peux te dire que Maman Black dafa nekk benn artiste ba nga xamante ni elle est spontanée. Tey ça dépend de sama inspiration fi mu ma yóbbu. Man, dans ma musique, j'ai pas de limite.
Ok, tu es polyvalente.
Je suis polyvalente. Dans ma musique, y a pas de limite.
Maa la wax lii cuuc capp.
Tey jii nii bu xaw ma nag kañ lay doon, mais bu ma Yàlla woowee ci mbalax mi, damay dem ci mbalax mi.
Incha Allah.
Mais pour l'instant, puisque maa ngi ci musique bi, affaire yi ndànk-ndànk la, step by step.
Step.
Bu nekk tey jii mën naa ni garabu mango la, bu ci ñor rek dañ lay witti.
Day wadd.
Bi nga xamante ne mi ngi nekk di tootoo, dama lay bàyyi ba nga ñor ba xomp, ma doog la witti.
Ay ma ay Abdou Maam gat wooy wooy am naa gat, macha Allah. Maman, da nga def communication?
Ba xam damay def communication, je peux dire que ci liggéey bi la rek.
Ci liggéey bi.
Ñi may liggéeyal, macha Allah, maa leen di big up ñoom tamit. Jandi Record dafa nekk benn studio bi nga xamante ni studio audio la, en même temps audiovisuel. Boo fa nekkee, dañ lay tàggat ci lépp. Ñoom doo ñëw pour am ak ñoom enregistrer rek, après pare na. Non, non. Tu vas être un produit fini nga xamante ni ñoom ñoo lay tàggat ci seen biir usine. Man, je peux pas dire que ni studio la sax, mais je peux dire que ni entreprise la.
Entreprise.
Bi nga xamante ni c'est géré par un grand bi nga xamante ni bu baax, yàgg na ma tàggat.
École bu mag la.
Bi ma ko xamee ak léegi, bi ma ko xam, c'est en 2014. Mu yàgg ma tàggat, ma nekk xale bi tuuti. Ba nii mu ne saa bu ma ñëwee fëgg ko, mu ni ma jotagul. Ba dernier jour bu ñuy répété, daf ni ma artiste 2020 nga te di nga ci xam dara, incha Allah. Te maa ngi koy gis, incha Allah, maa ngi nii di ko gis ndànk ndànk.
Ndànk ndànk.
Waaw di.
Mais j'espère que doo yëgal mbagg, ndax xale yi tey yi moom, bu ñu xasee feeñ benn yoon, waxuma dara de, feeñ nii rek ci TikTok yeeg yooyu noonu, xaw ma ci yu bëri nag, buñ ci xee feeñ rek, gars yi commencé di jël di leen statut rek, c'est fini. Ñoom buzz lañuy jël yéegal ko ba ci kaw. Dañuy am ay conseillers ñu ci bëri, je te dis la vérité, ñu ci bëri dañuy am ay conseillers carrément ñoo xam ne dañ leen di digal li nga xam ne mooy yoon bu jub bi, mais duñ ko jël, dañuy dëgër bopp. Am na nag ay témoignages yu graaw yu ma wax ci yow, mais waxal ba pare.
Xam nga tey Ndiémé, ça dépend ci fi nga soqeekoo ak ça dépend sa état d'esprit fi mu toll.
Aussi.
Je blâme personne. Je dis pas que ni am na ñoo nga xam ne dañuy def lii wala am na dañuy def laa, mais je sais que moi, en tant que ma personne, je peux dire que ni tey jii nii damay gërëm ñami daaw te duma fàtte démb.
Macha Allah.
Mën naa ni sama bëñ weex na, mais comme je peux te le dire, xam naa bu baax que ni deret moo ko lal. And then sama doomu ndey rek moo ma koy wax. Kon ki ma yàgg a tëjul ci néeg, mu wax mu naan ma lii lëndëm la, lii leer la, lii jant la, lii penku la, lii saa di ma jubbanti daal. Kon kooku même bu ma demee tey ba taxaw, ñëpp naan ñi daan wax wuu, daan wax wee, xam nga ñi daan wax mbulee dem di ree, kon kooku aw ma fayam. Mais bu ma nekkee au devant de la scène, moom moo moo dooleel. Kon kooku duma ko fàtte ak lu mënti am. Duma ko fàtte.
Doo ko fàtte.
Ñaari góor ma su ko jur, damay judd ñetteel leen force.
Surtout base bi, base bi foofu la, mooy entourage.
Kéwél du tëb du doom jëbët.
Non, non, mënta ne. C'est pas possible, ndeysaan.
Kon ak képp ku nekk si yoon boobu, ma lay ñaan nga delloo si sa xel. Xam ni que ni jaar-jaar yi nga am ci ginnaaw rek moo la mën a forger. Kon boo xoolee ñi fa nekkoon, ah, waroo leen fàtte de.
Ndeysaan.
Si man.
Aïcha, waruñu leen fàtte. Li tax nag ñu gën laa invité muy li nga xam ne moo xew ci jamono ji, muy coronavirus, nga xam ne mi ngi ci àddina wërgal képp, rawatina fii nga xamante ni mooy Sénégal, particulièrement fii ñu dëkk muy commune bu Kër Massar, nga xamante ne vraiment nit ñëpp a tiit ndax population bi fi nekk. Bu fi genre yu mel ni nekkee moom, da ngay tiit rek ndax doo xam kan la ak nan la ak nag cas yi ñu am muy cas communautaire yi. Actuellement ngay def li nga xamante ni mooy tuuru li nga xam ne mooy sensibiliser ci Covid 19 bi. Nan nga ci mën a ñëwaatee ñun?
Alors je tiens à informer tey jii nii ñi nekk Kër Massar. Ma wax leen que ni le coronavirus, c'est une réalité. Et de part tey jii nii li ñuy gis mu koy def ci monde bi. Tout d'abord man maa ngi présenter samay sincères condoléances aux familles des victimes.
Ndeysaan.
May encourager tamit suñu aides-soignants yi nga xamante ni amuñu seen fay. Di wax di ñaan Yàlla, xam nga, les malades, Yàlla may leen tan comme ni ma ko waxee ci son bi.
Amiin.
Ni ma ko waxee ci son bi, saa boo leen ko dégloo rek di ko ñaan, di ko sabablu. Tey jii nii mu yokk leen tan. Coronavirus mu ngi fi. Tey jii nii lépp lu ñu war a def pour moytu ko rek war nañ koy def. Di raxas suñuy loxo.
Surtout.
Régulièrement, comme je l'ai dit. Ensemble nous vaincrons.
Musuma am ay frisson, mais am naa ko. Xaw ma woon sax luy frisson, dama ko doon dégg nii rek, mais lii tax ma am ko. Wuyu ma.
Oui.
Jaaraat ci balaa ñuy gën a yaatal, jaaraat ci tuuti rek ñu dégg, parce que man au fait voix bi.
Oui.
Dégg-dégg gi am na solo. Keroog wax naa ko suñu artiste bu ñu invité woon, ma ne ko bu ñuy sensibiliser, est-ce que jarul tey ñu sensibiliser sans instrument? Mu ne ma mën na nekk, mais mën nga def itam ak instrument, mais voix bi gën a jóg. Mais voix bu jóg am dégg-dégg neex. Mais voix bi tourné waat, macha Allah. Defal nu ko nii tuuti rek, jàpp si rek, defal ma ko man rek sax.
Dafa ñëw moom du kafra ya ko indi. Bul dëgër bopp, dëgër bopp yow fandu si. Beaucoup de morts en Espagne, en Italie, en Afrique ñëpp la concerné. Tere nañ la génn, toogal sa gàlle, bul joxe loxo ndax feebar bi dafay wàlle. Virus bi dafa gaaw, falewul mag xale. Nañ ànd xeex corona mu disparaît. Jëlal yow, jëlal si précaution. Raxasal, raxasal say loxo régulièrement te bul ko fàtte every day.
Kenn du ko fàtte. Ku naroon fàtte di raxas loxoom sax, xanaa kii jàpp leen ci yéen ñi nga xam ne da ngeen dëgër bopp bañ a raxas seen loxo. Xanaa bébé bii wax di Maman Black wax ak nii mu ko waxee, xanaa dina tax ngeen di raxas seen loxo yi. Ah, nga xamante ne vraiment bu boobaa suñu santé la ñuy demee rek. Texte yi, kan moo bind?
Man maay bind texte yi.
Yaa ko bind? Kan moo ko xalaat?
Man maa ko bind, maa ko xalaat, jox sama directeur artiste mu xoolal ma ko, ñu doog a dugal.
Macha Allah.
Macha Allah.
Kenn jàppalewu la ci?
Kenn jàppalewu ci.
Biñ lay jàngal ci fi nga xamante ni mooy label bi nga wax fa nga nekk, dañ la jàngalaaleel ay écriture ak yooyu?
Si si, dañ ma teg ci yoon.
D'accord.
Mën naa ne dama doon bind di dara rek.
Ok.
Ñu woo ba ma ñëw, damay bind texte ba yaakaar ne moo ci ne dina baax gaa. Ñu ne ma ah, lii danga koy toj, lii fii la war a nekk, bii moo war a ñiitu, lii mooy neex nit ñi, ah, lii la nit ñi di mën. Bëri na torop ñi nga xamante ne tey jii ñu ngi way, mais comprendre ñu bind.
Bind, ok. Daa am yéeg ak daaneel yéeg, waaw.
Comme yéen ni ngeen di defee arrangement, noonu la amee arrangement.
Ban arrangement la ñuy def? Abdou, da ngay def arrangement?
Ah, Abdou bu deful woon arrangement tey image yi jaxasoo fii di.
Abdou, ban arrangement nga def? Deful dara, xamul luy arrangement.
Pour te dire que ni tey jii nii liggéey boobu mën ci def dafa war a ordonné. Dafa war a tey jii nii comme 1 2 3 4.
Am yoon.
A B C D. Noonu la war a mel.
D'accord.
Moo tax tey je peux dire que ni di nga dégg way nga ni ah, mooy daf lay touché. Di nga dégg beneen son, doo xam mooy fi ñu jógee. Loolu yëpp dañ la koy jàngal. Mooy yi nga xamante ni dina neex snap, dina neex dégg, te du gaañ. Yooyu yëpp dañ la koy jàngal.
Man de damaa joome man, macha Allah, gone gi la doom. Suñu yaay mi ngi seetaan.
Bu baax.
Maman, ah, ñaanal sa doom ji day dem de, incha Allah, ñaanal ko bu ko defee mu def carrière. Xam nga genre yi dafa baax ci àddina, waxuma ci réew de, mais ci àddina, ndax kii dafa am voix am ba pare ne dafa bëgg way, macha Allah, mais dafa ñëw waxam yépp da nga ciy sentir koo xamante ne pare na pour liggéey.
Dafa leer.
Nañ jël ki ci ligne bi. Ay ca 88 628 16 00. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Mama Black, c'est Diama.
Abi Diama Noir. Abi Diama Noir from Thiaroye.
Yeah, c'est moi. Nee naa la Ndiaga Mboup ak ki ne ñoo bokk ndey ak baay.
Ëpp na.
Allo.
Allo, maa lay dégg aka ayca.
Waaw, rakk jàmbur, kontaan naa ci yow ah.
Maa la gën a kontaan, mag ji.
Nga nekk xale bu baax ah.
Dëgg la.
Bëgg say mag, respecté sa yaay. Teel a xëy, guddee wàcc nga xam. Fii koo ci gënu gënu la.
Ndeysaan.
Dafa leer, dafa leer.
Waaw, mooy loolu noonu, kontaan naa nag trop pour dugg nag ci dëgg fa Yàlla ci émission bi.
Ma ni kenn du yow ci mbaax, Abi Jama laay way.
Bu ma jooy.
Kenn du yow ci taa.
Mënu ma ñëw.
Jooyal. Jooyal.
Abi Jama laay way. Njaga Mbuubay sa baay.
Ndeysaan.
Mariama Sarr mooy sa yaay. Kenn du yow ci taat loole, Abi Jama laay way. Ma yërëm sa noon ndaxte dina la gis nga bëgg Yàlla.
Chair de poule, franchement kontaan naa trop trop trop.
Maa la gën a kontaan, maa la gën a kontaan, mag ji.
Maa bëgg a jàkkaarloo ak yow.
Ëpp na.
Ndax da ngaa baax, da nga du dëgg yow, lii du sens mérite la. Jox ma soxna soos ma wax ko say baax.
Aka ma laa dégg, jooy yi laa doon xaar nga jooy, ndax man damay bëgg luy ruube.
Fu mu jaar day am lu baax, bëgg na ma, respecté nañu ñëpp, ñëpp la yemale.
Ndeysaan.
Min de bëggul ku mer.
Ndeysaan.
Xol lay waxe.
Parce que Serigne Saliou Mbacke, xam nga lu nit ki mën nga luye lu nekk, mais nit ñi kenn mënu, kenn moomu leen, du dëgg.
Ah ah.
Mu Yaayam nag ba Serigne Sall, lu ko yaayam wax loolay def, lu yaayam wax nekk ci Yàlla xam na ko. Man ak ay ci wax magam laa.
Ndeysaan.
Sama papa ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Waaw, kon lu ma wax ci moom rek, ci moom la nekk.
Day am.
Du loo xamante ni bi dama ko construire wax.
Non, non.
Ci maman la nekk, maman bu baax.
Dëgg la. Dëgg la.
Mënuma woon ñàkk bañ a dugg nag. Ba
Ndeysaan, kenn gënu la.
Maman moo ma ko jaral.
Ndeysaan, kenn gënu la.
Rakk jàmbur, li ma lay conseillé leen rek la. Ci kaw ci kanam, ci lu baax.
Maa lay dégg.
Yow lu baax rek ngay am.
Amiin.
Amiin waay. Amiin.
Li may wax ni sama xol laa ko tuddee.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Ay nuyu leen ñëpp ah.
Bisous bisous.
Aïcha, ñu ngi koy bëggee bu baax di ko ziar, muy grande sœur am. Waaw, mbokk yi moom bu ñu waxee rek, ñi ci des bu ñu waxul sax amul solo. Ah, du noonu? Mbokk mooy waaw, mbokk moom mooy lépp.
Abi Jamaala.
Booy def dara, mbokk di la soutenir yi da ciy baax.
Dafa neex.
Ñu jël keneen ki nekk ci ligne bi, 88 628 16 00. Allo, salaamaaleykum. Allo, allo, salaamaaleykum. Aïcha, 88 628 16 00, nga dugg sa émission aisée, jàkkaarloog ki nga xamante ni mooy Abi. Bu la neexee, balaa ngay coupé mu wayal leen. Doo naa leen ko dégg. Ay waay, dem na waay, ay waay, ay waay, micro ba dem na waay. Cat la, catu cooki fee nii lay demee.
Cat la, cat la.
Ay waay, micro ba waay jeex na. Aïcha, maa ngi jéggalu bu baax. Ëppal rek, ëppal rek ak cat, catub cooki fin nii la may def. Yaay booy, wax naa la ko, nee naa leen, nee naa la jàppaleel sa doom ji, ñaanal ko gën loo doon ñaan gën koo yokk, ndax kii carrière lay def, pare na pour lépp, macha Allah. Et puis conseil yi nga di koy déglu. Waaw, conseil yi da ciy baax ndax xale nga. Ñu jël keneen ki nekk ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum. Aïcha, dem na. 88 628 16 00. Comme ni ma ko waxee rek, maa ngi koy bëggee bu baax di ko ziar, ki nga xamante ni mooy Adja Sall. Moom mi ngi lay ziar bu baax a baax. Am na keneen ku nekk ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Oui, sëñ bi, noo def?
Waaw, mais sant rek Ndiémé, naka mu?
Maa ngi nii rek di sant sëñ bi.
Waa, neel sama rakk boobu Alpha.
Tur?
Alpha.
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 Alpha ne ko la famille Diatta ñu ngi fii de l'autre côté de Kër Massar di ko béggee.
Famille Diatta. Ndeysaan.
Maa leen di delloo ziar.
Ne ko Alpha ak rakkam Vicky Vicky.
Amin waay.
Mu ne ak sa rakk Betty xaw ma.
Oui, allo?
Betty, Betty, waaw, maa leen di delloo ziar, Alpha.
Voilà, muy sama rakk bu baax. Muy sama rakk bu baax. Allo.
Allo, oui, ñu ngi lay déglu, Alpha.
Oui, jaan jëf, jaan jëf. Non, dañu kontaan, dañu kontaan. Vicky nee na mu ngi koy ziare de passage ah.
Vicky, Vicky, maa ngi lay delloo ziar.
Waaw, kontaan nañ ci li muy def trop ah. Et puis ñu ngi koy ñaanal benn jour ndeysaan mu am lu mu, parce que bëgg na aar bi trop trop trop.
Ndeysaan, amin.
Dëgg la.
Voilà, ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi ci ginnaawam.
Ndeysaan, amin.
Amin waay.
Kontaan nañu ci moom, kontaan nañu ci yéen waa Proxi.
Jërëjëf Diatta.
Nous vous remercions, merci.
Merci beaucoup, merci Alpha.
Ndeysaan.
Maman Black.
Et c'est Alpha.
Ay ca bëgg nañ ko, ndeysaan, bëgg nañ ko bu baax. Am na keneen ku nekk ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum. Allo. Aïcha, 88 628 16 00. Comme ni ma leen ko waxee rek, yaay booy daal, li ma bëgg wax, damay bañ ñu woowaat ñu. Waa, li ma bëgg wax daal mooy jàppaleel sa doom, waaw, ci côté bépp. Kii moom day dem incha Allah. Ñu jël keneen ci ligne bi. Abdou, boobaa nag nga def nii ñu xaw a waxtaan tuuti rek. Allo, salaamaaleykum.
Waaw, ça va, yaa ngi
Soxna si, noo def?
Maa ngi fi.
Alhamdulilah. Tur bi nan la?
Man la Mariama Niass.
Mariama Niass.
Kër Massar.
Ndeysaan, Mariama borom Kër Massar, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm kay, jox ma Mama Black.
Aïcha mi ngi lay dégg.
Salaamaaleykum Mariama.
Mariama, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, sant da ak sil si jàmm.
Man la Mariama.
Niass.
Mariama Niass ak sil bu baax, kooku mag la.
Ah, yow di la ak wér rek, li nga bëgg ci carrière bi Yàlla may la ko. Xale
Amin waay, amin, amin waay, grande sœur.
Ñëpp.
Amin, amin.
Kontaan nañ trop, yàlla na Yàlla.
Maa leen gën a kontaan yéen ñii di woote. Amin.
Ñu ma may mun a ok.
Incha Allah ñoom nañ ko dégg, jaajëf waay.
Aïcha, daa mel ni am na keneen ku nekk ci ligne bi. Ah, dem na. Ah, ñu continuer rek waxtaan wi. Allo, salaamaaleykum. Allo, dem na. Aïcha, comme ni ma ko waxee, ñu gis sa façon Abdou. Waaw, Aïcha. Allo, salaamaaleykum. Allo. Aïcha, 88 628 16 00. Allo, wala dem na. Ñu continuer waxtaan wi rek, sinon moom xam naa ni gars yi moom instant yi ñi bëgg a wax ak yow, surtout ñi bëgg nga way leen. Man sax après dinaa la woo nga way ma.
Amul benn problème.
Ayca, ci façon wayin bi, parce que sensibiliser, ñu bëri gis nañ fi mu toll nii Sénégal niñ koy wayee. Am na ñoo xam ne peut-être jël nañ benn instrument, toog seen kër, filmer benn guitare wala dara rek lu oyof, mais ñi gis ñëpp presque dañ koo def mu nekk loo xam ne gars yi dañ koy fecc. C'est vrai que bii dañ koy fecc, mais da nga ñëw indi beneen méthode, ah, muy ci wàllum. Allo, salaamaaleykum.
Salaam.
Sëñ bi, noo def?
Maa ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar, alhamdulilah. Tur bi nan la? Allo. Aïcha dem na. Abdou, Abdou, yow waa baax na. Aïcha, ñu ñëw. Waa baax na, fii la may sonalee. Ñu ñëw tuuti ci le fait que nga ñëw ci beneen anam. Loo xam ne ñun ñëpp nekkuñu foofu yëpp. Muy bu metti bi, reggae. Dëgg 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 dëgg, dafa laaj dégg-dégg. Xam nga ne xaw ma dara sax ci musique. Mais reggae moom dafa nekk loo xamante ni ñi koy déglu dëgg sax, suñuy wax ak yow dañ naan dañuy compliqué ci yenn musique yi.
Dëgg la.
Ndax dafa nekk loo xam ne lu garaaw la pour nga way ko. Ak tempo bi ni mu ñëwee, nga sensibiliser ci. Mu leer nu mu demee, macha Allah.
Liggéey boobu yëpp, je peux dire que ni waa Janj la.
D'accord.
Et li tax ma jël reggae, je peux dire que ni tey jii nii ak corona bi fi mu yóbbu Sénégal, ñëpp mën naa ne tiit nañu. Ku nekk jaaxle na. Kon du ma wax que ni ñu utiliser musique bu du ñu utiliser tey jii nii reggae bi. C'est juste pour yokk leen espoir que ni ak lu mu metti metti, on peut s'en sortir.
D'accord.
Tey jii nii te tax ma tànn reggae bu bougeant bi. Tey jii nii gis nga Bob Marley ay son, mën nga ko déglu nga fecc. Mais da yee ci àdduna.
day Day lancer message.
Comme xam nga.
D'accord.
Yàqulu ko dara ci liggéey.
D'accord, maanaam reggae, ku ko dégg na jàpp ne reggae ba message la.
Instrument advice.
D'accord.
Comme xam nga.
Instrument.
Advice.
D'accord, advice, Abdou, advice. Ay, je continue.
Comme ni nga ko gisee tey jii. Son bi mën nga ko déglu di def lu la neex. Te du tee boo àggee ci raxasu say loxo bi, da ngay dem raxas sa loxo. Tey bu la fekkoon nga nekk en cours de boo duggee sa kër tak, mën nga ne ah, son bi nee na ma raxas samay loxo, da ngay dem raxas sa loxo. Te teewul mu ngi lay bouger.
Dëgg la.
Comprendre nga.
Dëgg la.
Ñu jóge ci loolu, ñu ñëw ci clip bi. Je peux dire que ni clip bi tey ñu ngi ko def ak beaucoup de couleurs. Clip bi da nga koy seetaan, ça t'impressionne. Ñu def ko tey jii nii, ñëpp ñi nga gis ci seen clip ba ñuy bind ay message, non, ñun dañ ko graphe. Maa ngi remercier waale King Mo. Moom moo door affaire bi, un grand graffeur, comme je peux dire.
Kon lii nii yëpp ci clip bi la ko defaale.
Lii nii yëpp bind ci am nga jëlal say précautions. Toogal sa gàlle. Raxasal say loxo. Bañ corona law. Ensemble nous vaincrons. Loolu yëpp maa ngi way, mu ngi ci ginnaaw di graphe. Pour wane que ni tey jii nii, wane ñun suñu dimension artistique, ñun waa Janj. Pour ñu wan que ni je peux pas dire que ni duñu ko ndaw, mais mën nañu.
Janj fan la nekk?
Janj mu ngi nekk ci Thiaroye Azur.
Macha Allah.
Pour wane que ni ñun ñi mën nañ te ñu nekk ci yoon.
Ci yoon.
Comprendre nga. Tey jii nii tey nga jëlaat tamit ci couleur yi ma la expliqué. Nga xool ci reetaan beeg bouger yi ma def ci clip bi. C'est juste pour wane que ni corona mu ngi fii, mais ñun am nañ espoir que ni dañ koy daan.
Maanaam happy free.
Waaw, aisé, comme ni nga ko waxee. Aisé ak lu mu mën ci am, bu la bu njàqare fëggee. Non, bul daw làqu, jugal nga affronter ko. Pour mu xam ne que yow mii.
Bañ a doon tapet.
Voilà.
Waaw.
Corona du lu ndaw, waaye ñun tamit lu ñuy yor du lu ndaw.
Macha Allah.
Suñuy ngandaay nawul tamit.
Macha Allah.
Dañoo jug pour xeex ko, jàppale ministère de la santé, jàppale waale tamit aide-soignants yi, médecins yi.
Jàppale waale suñu bopp.
Jàppale waale suñu bopp. Jàppale waale Kër Massar.
D'accord, surtout.
Parce que tey je peux dire que ni sama kom balaa ma koo demal feneen, ma présenté ko fi nga xamante ni fa laa juddoo. Fii laa màggee, fii laa yoroo, fii laa dëkk.
Da ngay laax di lekk moo gën jaay de.
Moo gën ma wan leen ko ñoom, ma débuté fii que ni Mama Black balaa dara di xew, Kër Massar la dëkk déjà. Leneen doog a ñëw. Que di leen wax que ni ñoom rek ñoo ma fi téye, ñoom rek ñoo ma fi mën a tëj, ñoom rek ñoo ma mën a mbas ma daal. Kon dafa jot ci ñu buux ma.
Ñu buux la nga yëg ci kaw, poussière pënd tilim yooyu noonu, xam nga ñu war la fomp ngay tilimaat.
Mel ni yow di lekk pepe soin.
Mais leen laa bëgg ñu ñëw. Maman ni muy wayee, parce que nee nga peut-être incha Allah yow tu es artiste polyvalente. Lépp nga nar a way, maanaam dinañ la xaar ci tradition ak yeneen ak yeneen. Mais sa accent wu way dafa nekk loo xam ne maanaam ñëpp moom la ñu wax, ah. Dafa nekk loo xamante ne lu international la, nekk lu national, te national fii Sénégal tama la ñu xam mooy tàcc yi may def. Tàcc yi may def ak tëb ak yooyu. Donc booy naree dugg tey ci traditionnel, est-ce que dina méngoo ak moom ak voix bi? Pourquoi voix boobu?
Voix bi mën naa ni mayu Yàlla la, ma di ko sante bu baax a baax.
Macha Allah.
Pour nga wax que ni ma jóge ci moderne bi dem ci traditionnel, est-ce que dina méngoo?
Tey bis boo doon def waaw, boo doon def traditionnel, waaw.
Non, loolu du mën a méngoo parce que lépp loo gis dafa am lu nga xamante ne moo ko moomal boppam. Tey acoustique, acoustique ngay def. Bu ko déggee lu tax ñu mën leen ràññee, loolu moo tax.
D'accord.
Mel na ni que voix bi ci benn lay doon, mais di nga xam ni que kii acoustique lay def.
D'accord.
Xam nga tey dama ñëw woy reggae, yéen ñëpp ngeen xam ni que reggae laa def.
Reggae la.
Kon bu may woy traditionnel, loolu day nekk purement traditionnel. Je suis prête à le faire. Ça dépend ci sama inspiration ak ça dépend tamit ci ñi may liggéeyal, est-ce que ñoom tamit pare nañ pour gérer loolu.
D'accord, yow tey kon maanaam bis boo pare woon pour dugg ci li nga xamante ni mooy traditionnel bi, maanaam da ngay indi voix wu traditionnel.
Da ciy saf sàpp.
Laay léeg la acoustique.
Acoustique.
Mu saf.
Waaw.
Pare nga?
Bu baax.
Surprise bi, Abdou. Gars yi, surprise la boo xam ne waxuma ko, lu ma yëgoon mu siiw, mais bi pa waxuma leen dara, dama ne pat ba fii, waxuma leen dara ndax cooki fin la réseau yeeg yooyu di bañ. Ah, mercredi bu jotee ñu indi ay affaire, loolu laay bañ moo tax. Abdou, boo paree rek ñu dem ci li nga xamante ne nii mooy surprise bi.
Oh, oh, oh. Yeah. Mënuma la fàtte, mënuma la bàyyi yow. Danga sori lool ci man, sori lool, sori ba mënuma la bàyyi. Danga sori lool, sori lool ci man mi, moo tax ma tàmm la. Sama ayo nene, sama baby tuuti, sama ayo nene, ey. Sama ayo nene, sama baby boy, sama ayo nene, ey. Ñëpp a ngi wax ci ñu ñaanal ñi, jéppi naa leen, ma ni leen moom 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 mi mooy ki may mottale. Def naa ko fii ci xol bi, fale wuñu benn noon ni mu mel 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 ci man mi, eh. Bëgg naa la lool, sama ayo nene, sama baby boy, sama ayo nene, ah, sama lovely, my honey honey, eh, sama ayo nene, eh, eh.
Ndeysaan.
Bul xool sa ginnaaw ndax li ñu weesu indul nañu kanam bu naat fi ñu mën a jaar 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 jaar, baby, taxul ba mbëggeel bi di naat, eh, bëgg naa la lool.
Abdou, ñu yemale ko fi ba heure a jot, ñu yemale ko fi wala ñu dem ba kañ? Abdou, émission bi jeex na, man fii laay yëpp. Abdou, kuy sa aaya nen ne non, macha Allah. Ay ca ñu jël ki nekk ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum. Ayca, 88 628 16 00, bu ko defee nga dugg sa émission bi lee di aisé. Di leen bëggee bu baax, di leen ziar. Am na ñoo xamante ne actuellement ñi ngi réagir ci page Facebook bu Proxi TV, ku ci mel ni Fat Seni Badji, maa ngi koy bëggee bu baax di ko ziar. Waaye itam Modou Sène, ah, moom it nee na kontaan na bu baax a baax. Moustapha Wali Seck, ah, ak Baye Assane Lo. Ayca, allo, salaamaaleykum. Laay léeg la laa dugg na boîte vocale, maa la wax lii. Allo, salaamaaleykum. Aïcha, na duggaat ci 88 628 16 00, bu ko defee mu jàkkaarloog artiste am, waxtaan ak moom, laaj ko lu mu neex, lu ko neex, ah, ba pare mu wayal ko. Daa mel ni ñëwaat na. Allo.
Dem.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ça Maa ngi fi, sant alhamdulilah.
Sëñ bi, noo def? Tur bi nan la?
C'est Taro depuis Kër Massar.
Ah?
Taro depuis Kër Massar.
Taro.
Taro, d'accord. Taro, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi leen di fay lu bëree bëri.
Ndeysaan.
Kooku Taro Sagna lañ koy wax.
Jooju te mun way ba dee, maa ngi koy xalaat fii.
Ndeysaan.
Dama ko gis quoi, dama am certitude que dina doon une grande chanteuse. Dinañ ko dégg bu soobee Yàlla.
Day am, incha Allah.
Bi te tamit artiste dañ koy judduwaale, te moom daf ko judduwaale, dina ko doon.
Ah, li ëpp na.
Am na feeling bi, am na.
Neel amin rek.
Amin, amin, amin.
Mais kontaan naa. Sama ayo bébé, sama ayo nene.
Allahumma amin. E sa ayo nene, kuy sa ayo nene.
Abdou du wax ayo nene. Abdou, kuy sa ayo nene?
Waaw, mooy loolu de, man de awma ayo nene.
Am nga ayo nene?
Mais maa ngi koy ñaan lépp lu mu bëgg ci life am, Yàlla na ko Yàlla defal. Moom dafa baax te tamit xam nga comme la jógee te lu baax rek lay am.
Ndeysaan.
Amiin waay, amiin.
Dara, waaw.
Mais ana sa ayo nene?
Et bonne continuation.
Aïcha, merci beaucoup.
Dégguma.
Ñu jël keneen ki nekk ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum. 88 628 16 00. Allo, salaamaaleykum. Allo, mi ngi ci ligne bi de.
Allo.
Allo, oui, salaamaaleykum soxna si, noo def?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant, alhamdulilah.
Tur bi nan la?
Nancy, Kër Massar.
Nafi.
Nancy.
Nancy.
Naasi, Naasi Kër Massar, d'accord. Naasi, yaa ngi am jàmm bu baax?
Ça va bien.
Aïcha, sa artiste ngoog, Naasi.
Ah, maman.
Nancy, ci loo ne?
Ça va bien. On te
Ça va, alhamdulilah. Ak si jàmm.
Waaw, félicité nañ la bu baax, gis nañ li nga def rafet na trop, macha Allah.
Merci beaucoup. An sa ayo bi nene?
Mi ngi nii toog, wéyal ma ma xool.
Nuyul ma sa ayo nene.
D'accord, dina ko dégg. Gros bisous.
Kontaan naa ci yow.
Aïcha, kontaan nañ ci yow.
Ok, merci.
Aïcha, def leen ni moom, 88 628 16 00. Bu ko defee ni ma leen ko waxee rek, dugg leen laaj lu leen neex, aisé lañ ne firi rek xàppi, kii daa ñëw ñu gën a firi xàppi.
Dégg.
Daa am keneen ku nekkaat ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum. Allo.
Allo, oui.
Oui, salaamaaleykum sëñ bi, noo def?
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah. Tur bi nan la?
Mbay lañ koy wax, bu Khadija Shop.
Mbay.
Bu Khadija Shop.
Ki ma solo ngoog moo ma solal.
Mbay bu lan?
Mbay bu Khadija Shop.
Khadija Shop.
Moo fi jaar.
D'accord.
Bin Fall, ziar naa la.
Bi Fall, delloo naa la ziar.
Waaye namu naa la.
Maa la raw, ci loo ne?
Non, maa ngi kontaan.
Yaa ngi koy yëg.
Vraiment ñooy kontaan bu baax ci émission bi.
Maa la gën a kontaan.
Di la di la bëggee bu baax, di la jaajëfal.
Aca, waxal li nga bëgg. Waxal li nga bëgg boog. Waxal li nga bëgg boog.
Yow kay Mbay Shop mi da nga koy waaw, da nga koy habillé ci way bi, habillé ko.
Moom xam na bu baax mais.
Mbay, aw ma sa fay ah. Man de amuma sa fay, defal nga ma àdduna ak li ci biiram, amuma sa fay. Di la ñaanal Yàlla buur bi mu may la lépp loo ma sa bëgg ci sa àdduna, yaa ko xam. Waay, ma di la ñaanal laaw buur bi mu yokk say leer.
Amiin yaa rabbi. Waa Mbay Shop, xanaa kontaan nga? Ah, mi ngi ci ligne bi.
Xol sedd na, xol sedd na.
Ndeysaan.
Vraiment.
Ndeysaan.
Yaa ko
Non, ñaan yooyu mi ñaan yëpp dañ ko koy dellool vraiment, di ko ñaanal projet yi yaatu na.
Ndeysaan.
Koy waxee tout le temps.
Amiin.
Di ko ñaanal Yàlla mu gën a yaatu incha Allah, gën a barkeel baat bi.
Amiin.
Gën ko yaatal vraiment. Koy bëggee bu baax.
Amiin.
Amiin.
Ñun ñoo ngi sa ginnaaw bu ragal dara.
Incha Allah.
Te incha Allah lépp loo bëgg rek yow ñoo ngi sa ginnaaw tout le temps.
Ndeysaan.
Incha Allah.
Di la jàppale, di la ñaanal Yàlla aussi mu taxaw la. Gën la fee bàyyi vraiment, gën a defar baat bi incha Allah, ñu ngi ciy kontaan bu baax.
Amiin.
Yow xam nga mu xam yow amal jàmm.
Loolu dafa leer. Kontaan naa.
Jaajëf, nekk si jàmm bu baax a baax.
Ok, jaajëf.
Aja, nekk si jàmm.
Ndeysaan, ñi ngi koy bëggee bu baax a baax. Ah, moom Queen Binisha Saliou nee na mi ngi lay bëggee yéen seen yow yaay seen maman, ah maman Black nee na mi ngi lay yàlla na lay jàmm sonal. Ah, maa ngi koy bëggee bu baax moom it di ko wax amin. Nafina Koli aussi nee na mi ngi bëgg bu baax ci voix bi. Damaa bëgg ñu ñëw ci voix bi.
Aja.
Parce que ni ngay woyee naan hii artistes yi koy def mooy waaw di def nii, di xëcc, di tàlleeku, xam nga kan ngay imiter?
Sama bopp.
Sa bopp. Mais artistes yu mag yi ci bëri yi nga xamante ni par exemple artistes yi nekk extérieur sax laay wax, ah, surtout les Américains, da ngay gis xëcc ñiit nii. Yow imité woo leen, amoo kenn koo xamante ni xaw nga ci cof?
Ma voix, elle est unique.
La muy wax.
Imité wu ma kenn. Ma voix, elle est unique. Imité wu ma kenn. Pare dafa baax ci nit. Boo paree doo ragal dara. Tey je peux dire que sama voix, macha Allah. Yàlla may na ma ko, mën naa ko. Mën naa ko def nu ma neex.
Mais style musical bi, xanaa di nga ne benn Beyoncé neex na ma, benn Youssou Ndour, benn Wally genre.
Ñàkkul am na ñu ma neex.
Waaw.
Nga xamante ni parce que vraiment sa hii hii ni ngay def nii mel ni ku yore waale waa waaw.
Ay.
Allo.
Oh
Jëlal ki, jëlal jëlal.
Ayca, bismillah.
Allo, waaw.
Bismillah, ñu ngi lay nuyu.
Ça va, si loolu nekk maman?
Ça va, sant alhamdulilah. Tur bi?
Wala Jaara Daouda.
Ah, Daouda, aksil ci jàmm ak salaam.
Daouda Sall, si loo nekk?
Maa ngi lay ziar bu baax.
Mais dama naa la kontaan naa de.
Jaajëf, ñu bokk lépp.
Billaay, dama bég nii ma naas quoi.
Jaajëf, ñu bokk lépp incha Allah.
Seetaan la quoi, ul maire bi.
Waaw, ayca.
Munaas.
Bismillah.
Maman.
Waaw, yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Man la sa yaay, mère Ñambaat.
Yaa bay jaay Dakaaru saf yi, yàggal nga ma taxamtikuloo.
Bëgg la rek, sopp la.
Anamu anamu, gëj naa am ndax xam nga rek.
Ma ne ko bëgg la, sopp la.
Maa la gën a bëgg mère, maa la gën a bëgg.
Kontaan naa de.
Maa la gën a kontaan.
Di bëgg ci yow nag.
Maa la gën a bëgg.
Xamee nga ma bu baax.
Bu baax, yow tamit.
Sañ na laa bañ a xàmmee.
Li may jaay njambaan kay, njambaanu pepe yi kay mënuma koo fàtte.
Ca kaw ca kanam nag.
Incha Allah, amiin waay.
Waaw, yàlla nga kon dama kontaan daal.
Loolu la, xol mooy wax.
Kontaan naa bu baax a baax a baax.
Xol mooy wax.
Waaw.
Jaajëf, ñu bokk lépp. Kontaan naa.
Xale yëpp kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Maa la gën a kontaan.
Waa kay.
Amiin.
Ayca, ñu ngi koy bëggee bu baax.
Waaw, jaata.
Naka jàmm yow?
Waaw, nekk si jàmm.
Waaw, ñoo fa yow.
Jaajëf.
Ayca, 88 628 16 00. Li nga doon wax sànq, nee naa la peut-être nga am benn Youssou Ndour wala benn Beyoncé, le fait que fee yi, man fee yi moo ma yéem.
En tout cas daal, mooy li ma la mën a wax. Voix bi, elle est unique. Te Yàlla may na ma ni ma koy def. Ah, mën naa ko.
Macha Allah, geste yi.
Mais Du ma ne geste yi, je peux dire que ni tout est unique chez moi.
ci kan nga koy jëlee kon? Lépp naturel.
Lépp naturel. Mën-mën daf ci ñëw. Ngëm-ngëm dooleeku ci.
Allo.
Bëgg-bëgg ñëwaat. Ayca, ñu jël ki nekk ci ligne bi, dara desewu la.
Kon lu ma dese?
Allo, salaamaaleykum, macha Allah.
Allo, waaw.
Soxna si, noo def?
Non, soxna si Fallou Sène.
Alhamdulilah, tur bi nan la?
Fallou Sène.
Ah?
Fallou Sène, Fallou Sène.
Fallou Sène.
Fallou Sène, d'accord, maa ngi jéggalu de naan la soxna si.
Amul problème.
Maa ngi jéggalu bu baax Fallou, naka mu?
Na nice.
Alhamdulilah, ay ca sa artiste ngoog.
Allo Fallou.
Maman Faye, lu muy def télé bi neex na ma trop.
Merci beaucoup Fallou.
Waaw, lu ngay def, waaw, bi léegi nii mu lay bëggee.
Maa lay bëggee ñëpp, maa leen di bëggee. Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Boy, Billy la, Billy.
Ah, Bilo.
Naka waar ngeen?
Kooku mag la.
Ouais, waa Kër Moussa ñëpp kontaan nañ baay.
Maa leen gën a kontaan, yéen a ngi ci biir.
Yow baa ma jox la jaas Pape.
Waaw, jaajo, d'accord.
Ndeysaan.
Waaw.
Eh, bonne continuation, li ngay def naa sa trop.
Jaajëf waay, tur bi, tur bi?
Amal jàmm bu wér a wér a wér.
Allo.
Dégg nga?
Waaw, jaajëf waay, jaajëf.
Allez, nice.
Ok waay, Ndiaye jaata Ndiaye.
Ndeysaan, Aïcha, ñu ngi leen di bëggee bu baax, di leen ziar. Li nga doon wax léegi.
Mooy li ma la wax tey jii, je peux dire que ni tey mën naa ni lu imité wu ma kenn. Tout est unique chez moi. Et aussi tey du ma ni nag aw ma ay ñi nga xamante ni maa ngi xool ci ñoom. Parce que xool moo tax tey mu mën a xam, moo tax tey ma mën a way. Mais man sama bopp, lépp sama bopp.
Sa bopp, bëgg sa bopp.
Bëgg sama bopp.
Sa bindu bopp, sa wayu bopp.
Sant ci Yàlla ni mu ma def Voilà.
sa style bopp. Mais kan moo la neex ci artistes yi?
Ñi ma neex ci artistes yi bëri nañ.
Mais dina am kenn koo xam ne boo leen tegee ñoom ñëpp, danga naan wax dëgg fa Yàlla, kii laa naan coppet.
Ah.
Ndax moom laa moom ngay gën a, parce que ku nekk dafa am li nga xamante ni mooy li nga xam ne mooy style musical am. Donc tey ki kooku en général day bëgg ki nga xamante ni comme moom lay mel.
Xanaa kenn de moom laa mën a wax tey jii ni que nii jàpp na ci sama musique torop. Tey bu ma demee ba mën a onduler, ba mën a xam fi may, parce que dama doon way fu kawe. Jakaramba.
Jakaramba, d'accord.
Moom boo xoolee sax reggae lay def. Jakaramba mën naa ni moo ma jàngal sax way, moom moo ma jàngal posé, dama daan way ci kaw. Moo ma jàngal chœur et tout ça. Mais moom en joola la doon way.
Joola.
Amoon na benn son bi nga xamante ni tey jii nii.
Am na kenn ku nekk ci ligne bi, ñu ñëw ci léegi. Allo, salaamaaleykum. Allo, allo.
Allo.
Aïcha, salaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam.
Tur bi nan la? Ah.
Oui, Maman Black.
Waaw sëñ bi, na nga def?
Loolu allo.
Allo, oui.
Waaw.
Ñu ngi lay dégg.
Seelu Seelu, bismillah.
Tamsir.
Seelu, bismillah.
Man la Tamsir, man la Tamsir, maman.
Ah, Tamsir, maa ngi jégalu de. Tamsir, bisimilah.
Lépp jàmm.
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi lay xam nga ziar bu baax ay kontaan nañ de.
Maa leen gën a kontaan.
Waaw, xanaa kay ñu ñaanal la rek nga continuer.
Amin, amin waay, amin.
Waaw, Yàlla teg la si yoon bu baax bi, parce que ñun ñëpp seetaan kenn suñu xol sedd na.
Dëgg la.
Suñu xel tamit xaw na dal quoi.
Dëgg la, dëgg la, jaajëf, kontaan naa si.
Waaw, xanaa kay waaw, mooy loolu. Et ñu ñaanal Yàlla mu wéral sa baat bi, parce que mën nga ko trop.
Macha Allah, jaajëf.
Et gëm nga ko, parce que ñu dëkk ak yow ba xam ne li nga si mën nga si defar et tout.
Waay, xol tooy na, maa lay gën a kontaan. Jaajëf. Amin waay.
Voilà, ñu ñaanal la rek nga continuer.
Amin, amin, amin.
Waaw, waa xam sama waa koñ moom, xam nga moom ni nga fi mel, ñëpp kontaan nañ, ñëpp seen xol sedd na et tout.
Boole bu seen xol seddee rek, sama bos sedd na.
Kon xamal na sa xol sedd na, parce que ñëpp seen xol sedd na.
Ndeysaan.
Ah, kontaan naa trop.
Ak respect ñoo far.
Respect, waaw, jaajëf.
Ndeysaan, loolu moom am na ku koy confirmer. Ah, Binet nee na ma maa ngi dugg ba sonn, réseau bi moo am problème. Maa ngi koy bëggee bu baax a baax, bëggeel ma suñu papa jooju di papa Mbaye Mansour, ah Mansour Mbaye, maa ngi koy bëggee bu baax, di ko ziar ak famille bi yëpp. Li kii wax moom la wax, nee na dangaa baax, yaru, déggal xale yi, déggal mag yi, déggal sax maam booy yi nga xamante ne xamatuñu dara, dañuy def yëfu gone. Nee na ñëpp nga àndandoo déggal ba pare di bég tout le temps. Mu nekk loo xamante ne nee na bu ma ko waxul tooñ naa ko, yóbbante la.
Ñoo ma ko may.
Ah, Binet moom loolu la wax. Ay ci liñ doon wax léegi, muy ci wàllum ki nga xam ne nee nga tey boo doon xool moom ngay tax moo la jàngal way ba ngay ñëw ci benn son boo xamante ni joolaa la, danga ciy ñëw ak ñun wala?
Moom son boobu nag daf ma neex. Son bi dafa doon wax wala kane uyabale lufo ay naw naw tika wuku gwane bajo jirambe non iyamere bajo kasala wakuloy kukono sukate kutika fu kukure no kuyoke no kuyekero abajuka rambena amanyu bura jebe ka kukumure no kukure no kuyoke no kuweke no abajuka rambena amanyu bura jebe ka kamuyaku ujakot foke kusumina so ngesula ujakot foke sulo baso. Son yooyu ma ko doon kër, je peux dire que ni xaw ma bu baax li mu doon wax, mais daf ma jàngal parole yi.
Ndeysaan.
Comprendre nga, kooku noonu tey moo tax ma mën a woy ndànk, ma mën a poser, mën a yéeg, mën a wàcc. Man moo doon wax tey idole wala référence, man kooku laay tudd.
Ndeysaan.
Jàkkaram.
Am na keneen ku nekk ci ligne bi. Man daal sama yaram bee ngi daw, maa la wax lii, xaaral ma téye ko balaa muy rëcc. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, oui, soxna si, noo def?
Maa ngi fi rek.
Tur bi nan la?
Ça va, maa ngi fi rek, Xadi Tànxa Diallo.
Tata Khady Diallo, Diallo Jéeri, ñu ngi lay déglu.
Kooku sama maman la, taa Khady Diallo, aksil ci jàmm.
Kontaan naa trop.
Maa la gën a kontaan.
Sama dooma, kontaan naa trop, foo jaar am lu baax.
Ndeysaan.
Da ngaa bëgg sa yaay.
Ndeysaan.
Bëgg ñëpp nga bëgg leen.
Dëgg la.
Koñ bi ñëpp nga bëgg, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, xam nga joxal Tafa.
Waaw, d'accord.
Allo maman.
Waaw.
Eh, kontaan nañ de.
Eh Tafa, maa la gën a kontaan.
Kontaan nañ trop waay.
Def nga lépp, maa la gën a kontaan.
Continuation.
Jaajëf, waaw, merci beaucoup.
Allo maman.
Allo, waaw.
Man la Aminta, sa doomu papa.
Ah, kooku sama mag la.
Sama rakk ji, kontaan naa lool ci yow.
Maa la gën a kontaan, Aminta.
Yow jàmm rek ngay am, sa jël bëgg ma. Def ma Taawam.
Amin. Amin waay, jaajëf.
Yow jàmm rek ngay am, incha Allah.
Jaajëf waay, amin waay.
Kontaan nañ lool ci yow, dégg nga.
Amin waay, kontaan naa trop man tamit.
Ci kaw ci kanam rek léppay baax.
Jaajëf.
Merci.
Merci beaucoup.
Ayca, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax. Abdou, dama bëgg mu ñëwaat tuuti rek ci benn affaire bu neex. Gars yi nee nañ wax gi c'est neex na lool, waaye bu ñëwaatee ci dara day gën a saf nit ñi. Waaw, ñëwal fu la neex.
Oh, and yeah, oh, no, no. Dama lay way. Eh, eh. Ooh, ooh, ooh. Let's go, let's go. Bi ñëpp wedde yaa ma ni ma waaw. Eh, eh. Bi ñëpp neexule yaa ma tete. Sama yaay boy, sama yaay boy, Fatou Kiné boy, laay waay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Jal ma ca lambaay, eh chéri Aline Badara Faye, kenn du la naatable, sama yaay booy. Eh, gënoon na metti ci man mi ma tële dox, nga ni ma nono no du fii di nga jóg dox, ma tële tële yaay nga jàpp sama mbagg, ndax peccum liir bu neexee dee yaa te ca mbagg yaa. Sama yaay, sama yaay booy, Fatou Kiné, Fatou Fatou Kiné, Fatou Kiné lay waay, oh ah, sama yaay booy, sama yaay booy lay waay.
Ñu jël ki nekk ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, noo def?
Maa ngi fi rek, man la bàjjen gox Aïda Sarr.
Tata Aïda, noo def?
Yow da nga invité tey sama doom.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Man la Tata Aïda Sarr, bàjjen gox Daaru Salaam.
Daaru Salaam, Tata Aïda Sarr.
Yéeme yow xam nga ma.
Tata Aïda Sarr, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi lay fay sama doom, kontaan naa si yow, maa ngi jàkkaarloog yow.
Maa la gën a kontaan.
Yow da ngaa baax. Sa yaay baax, nga am itte njéeme kii, macha Allah, Yàlla bu ko cat dugg.
Ay waay, amin yaa rabbi.
Billaay dafa baax, yaru, fu mu la gis ni la tata nuyu la.
Ndeysaan.
Yaay macha Allah baax ba bëgg a dee.
Ndeysaan.
Maa lay ñaanal Yàlla ca kaw ca kanam ci lu baax.
Ndeysaan, amin.
Paa bi mi ngi lay ñaanal. Binta Sarr mi ngi lay ñaanal.
Amin, amin.
Ñëpp a ngi lay ñaanal.
Amin, amin.
Yal na li ngay def, yal na doon sa njiglaay.
Amin.
Yal na ko Yàlla def ci barke Yàlla ak Yonent bi. Maa ngi lay ñaanal, kontaan naan trop.
Amin waay, maa la gën a kontaan. Baat bi xaw a xale rek. Maa la gën a kontaan.
Du ana du.
Doo ko way.
Njéeme, njéeme sama doom bi ngay xas naqadi na ma de.
Yow dama ne la nga woo ko ci rukku. Téyel ma nopp bi, ne ko mu bàyyi ma te Yàlla tax. Fi mu toll nii ba nii nii mu ngi may fatt, noppiwul. Sonal na ma, damay liggéey, su ma sérieuse na xam ne dama sérieuse.
Eh Njéeme nag, boo bëggee suñu xaritoo bi continuer, dama bëgg nga bàyyi sama doom, bàyyi sama Abdou, dégg nga.
Amul problème, Tata Aïda. Wuyul Abdou, nee na nga woyal Tata Aïda Sarr.
Woote rek félicité ko.
Suñu yaay buli doo.
Waaw, nee na mi ngi lay nuyu.
Yaayu Abdou.
Ndeysaan.
Yaa ko tete ba mu agsi fii, xamal ko baax ak li bon, mu seddal sa xol, def tey li gën ci yéen. Aïda Sarr, dundal, dundal mama foolaay. Di ñaan Yàlla bi nga gën a fekke sa njariñu ay doom. Allahumma amiin. Aïda Sarr, Aïda Sarr, dundal mama.
Ay Abdou, Abdou may clip, ñu xoolaat clip bi.
D'accord.
Aïcha, maa ngi koy bëggee bu baax, ah, moom mi nga xamante ni mooy borom salon 2 en 1, di salon Daara Serigne Fallou Oumy Dieng Sala. Bëgg naa la bu baax, di la ziar. Nee naa leen boobu ba tey mi ngi def réduction juste rek pour li nga xamante ne nii mooy Proxi TV ak émission bi lee di Aisé. Nee naa leen loo leen yor ak noo leen koy fayee, incha Allah boo leen demee ci moom dina leen wax nan lay demee. Bu ko defee ngeen am perruque bu leen neex, perruque gu mèche yaa ngi nii, li nga xamante ni mooy couleur yi gis ngeen boobu ba tey maa ngi ci, waaye longueur bu nekk ak qualité yu baax, ah, prix yu abordable ak yeneen yi nga xamante ni mooy ak accessoire ak ay maquillage. Waaw, produit de maquillage yépp mi ngi fa. Loo ci bëgg rek pour bëgg a être koo xamante ne da ngay fashion rek, yow demal foofu nga xamante ni mooy ci daaray Serigne Fallou. Numéro téléphone am 77 365 13 03, 77 365 13 03. Bu ko defee nga woo ko, jokkoo ak moom, moom mi nga xamante ni mooy yaayu Maam Jaara Bousso. Maa ngi koy bëgg bu baax, di ko ziyaar. Yàlla na jàmmam yàgg. Yëngal nga fi tuuti nag, yaay moom affaire yaay teg ko na la, way nga ko, baax na de.
Jeex na.
Waaw, jeex na.
Ko wayaat.
Yàlla na yaay yëpp gudd fan. Yàlla nañu fekkee lépp ci li nga xamante ne mooy seen njëriñu njaboot. Yàlla mën na ko te dina ko def, incha Allah. Ñu wax tuuti rek balaa ñuy jeexal, le fait que nga nekk artiste boo xamante ne nii mën naa ne bébé talent, li ñu naan jeune talent, bébé talent, ah, yaa ngi soog a jóg, macha Allah. Nga nekk ci benn label boo xamante ne ñoom it ku la dégg Ci way, ci wax, ci lépp nga xamante ne nee nga foofu ñoom ñoo la formé, ku la dégg xam ne foofu xel dal na. Mais nan ngay def ak ñi nga xamante ne ñooy artistes yu mag yi, relation bi nga am ak ñoom?
Ah, artistes yu mag yi tey, je peux dire que ni relation yi ma ak moom, ça dépend tey ci sama fi may liggéeyee ba tey. Je peux dire que ni tamit loolu label bi ñoo koy lijjanti, ku ci mel ni Pama Dieng. Moom mën naa ni via Jacques ci laa xamante ak moom.
Jacques bu Takay fa?
Non, Jacques bu Vibe Radio.
D'accord, ok.
Am na tamit ñeneen ñi nga xamante ni ñu ngi ci suuf. Mais ñooñu via sama label moo tax ma xam leen. Te di ngeen ci gën a am lu leen leer, incha Allah.
Incha Allah. Aïcha, daam ku nekk ci ligne bi, Abdou, 88 628 16 00. Allo, wala sama bopp laa doon déggaat. Aïcha, Ndeye Fatou Thiat bu Proxi TV, borom cité municipale, nee na mi ngi bëgg bu baax a baax. Xam naa ne loolu rek la bëgg a wax, ndax moom it way da koy dundal. Xam naa bu fi nekkoon tey dina garaaw torop, dina ànd ak yow sax këral la, ndax yooyu lay def. Thiat, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, bëggeel ma sama yaay jooju di mère Ndiaye, maa ngi koy bëggee di ko ziar, Yàlla na jàmmam yàgg. Waaye bébé Fa aussi, bébé Khadija aussi, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ndeye Ami, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Ndeye Ami, Yàlla na sa jàmm yàgg, kontaan naa yow it. Projet yi, parce que nee nga sànq boobu ba tey yaa ngi rënk di denc, benn clip rek nga def, te xam naa ne clip bi bu dul woon corona bi doo defagum léegi clip. Ba tey da ngay rënk di denc?
Non, ba tey damay rënk di denc, ñor na.
Ñor na.
Ñor na.
Album ngay ñëwee, single wala lan?
Single lay ñëwee.
D'accord.
Single bi nga xamante ne tey jii nii mën naa dañ koy accompagner ak benn clip, mais ñoo ngi xool ba xam ci corona bi wala after corona bi.
Allo.
Mais loolu moo nekk.
Aïcha, am na ku nekk ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si, noo def?
Sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah. Tur bi nan la?
Tata Fatou Niang.
Tata Fatou Niang.
Waaw.
Aïcha Ñang Baalo, ñu ngi lay déglu.
Maman Black.
Tata Fatou Niang, Aïcha.
Comment ça va, boy?
Ça va, maa ngi lay nuyu bu baax.
Naka affaire yi?
Ça va, maa ngi nii ci kaw rek comme ni nga ko gisee.
Ñu ngi déggee.
Yaa ngi koy xool nii.
Waaw.
Nii nga ko bëggee ah.
Yàlla gën a wéral baat.
Nii rek ah.
Ay succès yu bëre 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 daal di teg.
Amin waay, amin.
Suñu doom la, nekk doom ju baax.
Ndeysaan.
Ju yaru vraiment.
Ndeysaan.
Maa ngi moom ci xuloo xeex lañ dëkk bee, macha Allah.
Ndeysaan.
Et famille bi ñu ngi lay béggee, xaaral ma paas la Aïda, Mamsa, Amadou ak Talla.
D'accord, maa ngi xaar kon, Aïcha.
Maman.
Aïda, kooku mag la.
Nu mu demee?
Maa ngi nii rek comme ni ngeen ko bëggee rek.
Ñu ngi lay ziar. Kontaan
Maa ngi delloo ziar.
Ooye, ñu ngi lay ñaanal defal la li nga bëgg, yaa ko xam.
Amiin.
Yal na la ko Yàlla defal.
Amiin. Allo.
Mi ngi ci ligne
Ne quitte pas, je te passe Amadou.
D'accord. Je ne quitterai pas, inchallah.
Ey mbay, sama tubaab bi. Maa la wax li.
Allo.
Mama.
Waaw Talla, bismillah.
Naka mu?
Delloo ziar.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant alhamdulilah.
Plein de succès.
Ah.
Plein de succès.
Amin waay, amin.
Yàlla Yàlla wéral baat bi.
Amin, amin, amin.
Waaw. Tuté kari biraay Maman Black, naka la?
Waaw, kooka la Amadou.
Ah non, ma la tarkinda Talla.
Ëpp na ci loo nekk.
Eh, lépp jàmm.
Delloo ziar.
Waaw, mais xewal yow.
Xewal ñu bokk lépp.
Waaw, lu waa koñ bi di wax rek laa dunki.
Ëpp na.
Mam Fa.
Mam Fa.
Allo.
Allo, Mam Fama.
Waaw.
Waaw Aïcha, bismillah.
Plein de succès.
Merci ma chérie.
Yàlla Yàlla wéral baat.
Amin, amin. Amin waay. Ciao.
Allo.
Allo, oui Tata Fatou.
Allez, plein de vraiment, yal na Yàlla yokk xewal gi ba nga yëg ko.
Amin, amin.
Ñu dund ba yóbbu Aline Badara Faye ak Fatou Kiné Mbour Makka.
Inchallah.
Bu boobaa ma mën a gën a jaagar jaagari.
Wóolu ak ma la cee wóolu.
Ah, allez, gros bisous.
Ok, à toi aussi, bisous.
Ay ci Abdou, mu mel ni dañoo nekk ci fin wu émission bi. Ah, bëgg naa nag mu wax ñu rek le fait que nga cofal ñu ci le fait que clip bi ngay waaj a def, peut-être avant ou après li nga xam ne mooy corona bi. Yàlla na nekk après, nga xam ne corona bi suba, nee naa tey boo fi jógee suba ñu yeewu annoncé ne jeex na. Waaw, incha Allah, te loolu day am. Waaw, bu ko defee bu boobaa après nga def ko mu gën a nekk ci anam boo xamante ni bu gën a neex la. Mais bëgg naa xam clip bi ban way bi lan lay wax su mënee ne.
Mais yooyu garaawul, yooyu amul problème, wax ko rek, garaawul.
Bon, way bi, est-ce que.
Wala da ngeen instant da ngeen nekk ci def choix wu ban ngeen war a def clip?
Non, loolu pare na.
Pare na, waaw, danga may wax rek, garaawul. La def Rek, amul problème, relax rek.
garaawul. Est-ce que duma ko denc surprise? Xam nga man dama bëgg.
Doo ko way, bëggu doo ko way, garaawul.
Non, loolu du.
Mais nee ma ci mbëggeel lay doon wala ci yaay, ci xale yi genre.
Loolu du woy, beneen facette la, beneen touche musicale lay nekk.
Mais am na wax, am na titre.
Am na titre, am na wax, mais beneen lay nekk, feneen la ñuy génn.
Feneen ngeen di génn.
Feneen ko dul xaaree.
D'accord.
Feneen fu Maman Black mu ne.
D'accord, comme que bëgguma wax, ah, ñun la bëggul wax, amuñu problème, nañ ko mere côté boobu amul problème.
Mais toog togg bu ñoragul Kenn du ko yekk, doo xaar pepesu bi ñor tamit.
Waxuma la nga way, wax ma ci lan nga nar a way, mbëggeel wala dara. Xale yi dañoo ñemee mbëggeel, ah, mbëggeel rek la ñuy way, mais garaawul, amul problème, nañ la ko kii.
Nañ xaar
Waa, xam nga cat dafa gaaw, catu Sénégal.
Catu corona.
Projet yi balaa ngay tëj, incha Allah, lan ngay waajal?
Instant bii ñu ngi nekk ci liggéey bi, comme ni ma ko mën a waxee. Maman Black mu ngi wàcc benn single. Di wàcc tamit accompagner ko clip vidéo. Mais dinañ ko gis, xamaguma nag pour l'instant ba xam ab af ci corona bi la, comme ni ma la ko waxee, wala after corona.
D'accord.
Mais loolu la ñuy waajal. Après ñu mën a topp suñu suivi de carrière.
Incha Allah. D'accord, looy tàggatoo?
Mot de la fin, maa ngi remercier.
Mot de la fin ci émission bi.
Waaw, d'accord, mot de la fin ci émission bi.
Kay Dañ laa bëgg ba si kanam.
D'accord, maa ngi big up ñëpp ñi nga xamante ne tey jii seetaan nañ Proxi TV, di big up sama waa staff.
Ndeysaan.
Fans club Maman Black.
Ndeysaan.
Di big up DJ Tall.
Ndeysaan.
Di big up tey jii nii ma grande sœur Maymouna.
Ndeysaan.
Tonton Papa lay tamit maa ngi koy big up.
Ndeysaan.
Ak Cubu Mbuub, di kulim juum daal. Kulim juum, maa lay big up yow ci invitation bi.
Merci beaucoup.
Maa lay big up bu baax.
Yow, est-ce que samedi, Abdou itam, est-ce que samedi kii du ñëw tamit?
Bu leen neexee.
Ah, samedi nag tamit acoustique bi nag.
Bu leen neexee.
Abdou, Loolu après tamit ñu lijjanti ko, téléspectateurs yi sax ñëpp nee nañ nii. Maa leen gis nii.
Bu leen neexee.
Xoolal ñii ñëpp nee nañ waaw.
Di big up sama yaay. Di big up sama papa, ñooñu nga xamante ne ñooy samay cumikaay.
Ndeysaan, macha Allah.
Maa ngi big up ñaar ñooñu.
Macha Allah.
Di big up képp ku fi woote tamit.
Ndeysaan.
Sama waa koñ, waa Kër Massar.
Waa Kër Massar.
Di leen wax que ni Maman Black is back.
Is back.
Mu ngi fi.
Laa ilaaha illa, macha Allah.
Maman Black mu ngi fi.
Continuer di is back.
Di big up tamit ñoom Moustapha ñi nekk ci fans club yi, xam nga. Queen Dallas, gars yooyu ñëpp maa leen di bége.
Ayca.
Dream ñi jàpp ci clip bi. King Mo. Jeff Ololo. Xam nga. Gars yi nekk ci ginnaaw ñoom ñëpp maa leen di big up. Ku lim daal da ngay juum.
Lim
Képp nga xamante ne tey jii nii yaa ngi ci xol bi, yaa ngi big up Maman Black, maa ngi lay remercier.
Ndeysaan, ayca, man mii maa lay remercier, remercier bu njëkk man mii la. Bég naa ci yow, kontaan naa ci yow loolu. Defe naa ne Abdou, samedi loolu war na mën a nekk. Man kii damaa bëggul pare ci moom, waaw, dama ko bëggul daal. Xam naa ne waxtaanam dina neex ndax dina am ouverture, macha Allah. Maa ngi koy big up bu baax a baax, di ko ñaanal carrière boo xamante ne ni ma koy waxee rek, carrière boo xam ne fa muy commencé fa muy jeexee du ko xam, day continuer di tërëre. Bu ko defee sa ndey ak sa baay, famille beeg ñun ñëpp ñu gis suñu bopp. Du noonu?
Amiin, Amiin.
Te mu ànd ak xéwal gu saawan baawan, waaye aussi cat seexlu la.
Incha Allah.
Incha Allah, seexlu ñu ñun ñëpp.
Amiin.
Ay ca, chers téléspectateurs de la Proxi TV, télé bi la jege di la woon sa bopp. Li moo nekkoon seen émission Aisé ak seen sister, seen xarit Ndiémé la Noirceur Deben, si seen chaîne Proxi TV, télé bi la jege di la woon sa bopp. Cooki fin la woon nag, waaye cooki fin bi moom bëgguma mu finiree fii. Yàlla xam na loolu. Ah, li neex na waay, ah waay, li ëpp na waay. Ay ca, maa ngi koy big up bu baax a baax. Abdou, soo ma mënee zoomalaatal samay pied dina baax, samay pied, waaw, zone gi muy sama nijaay ji, kooku nga xamante ni mooy borom États-Unis, borom Columbia, ah, di Gawsu Samake, ah, chéri Ndey Takko Ndiaye, maa ngi koy bëgg bu baax di ko ziar. Moo génn ci li nga xamante ni mooy dàll yi. Ziar naa ko bu wér a wér a wér. Yow kenn du yow. Waaye aussi ni ma koy waxee rek, Jeng Sala, ah, borom ummi daaray Sëriñ Fàllu, yàlla na sa jàmm yàgg, loxo bi yàlla na wér ak xale yi nga nekkal yépp. Ay ca, rendez-vous incha Allah lundi prochain.